Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te indiwaatal leen seen yeneen i xibaaru Actunet. Comme d'habitude lekk ma ci ànd ak Omar, ziar naa la.
Ndiaye bi maa ngi lay fay, di la siyaare, di amal mbégte di jàkkaarloo ak yow, di jàkkaarloo ak internet yi ngir waxtaan leen mboolem xibaar boo xamante ne ni indi nga ko rek, ñu teg ko ci table bi, tas ko, ku ci nekk li ci sa wërsëg rek nga jël ko. Mais tey Amina, dafa am koo xamante ne ni day def birthday, muy Weuz Importance, le grand coiffeur. Képp kuy téye ciseau wala ngay téye tondeuse ci àddina di wat, am du ci sa morom. Chéri Xayta Seck, la grande voyante, bàyyi gañ ak fallu, ñu koy ñaanal suñu borom mee ko mu dund, bu dundee yal na wér, bu wéree yal na njëriñam yokk, parce que dundam am na njëriñ, bokkul ak ñooñu nga xamante ne ni seen dund amul njëriñ ci réew mi, dañu lay sonal, di la xatal ak def yu si yu ni mel. Ñu koy ñaanal rek suñu borom sàmm ko, may ko mu gudd fan bu baax a baax, wér bu baax, boo ko soxnaam, ndax je peux dire que moo gën soxna ci àddina, Weuz Importance.
Kon boobu Weuz, dundal, wéral, amal jàmm, tey fa sa bés la. Ba tax na dañ koy daal di tàmbalee rek 8 jours yi nga xamante ni moom la ñu yokk ci couvre-feu bi diggante Dakar ak Thiès. Démb nag la décision bi daal di génnaat, maanaam d'après 12 jours yi nga xamante ni jotoon nañ ko dund couvre-feu, cette fois ci yokkaat nañ ci 8 jours, maanaam une semaine ferme boo xamante ni dañuy saytuwaat ba xam amélioration dina am am déet. Ñu ci bari nag ñoo ngi tiit naan 8 jours yooyu moom moo nekk dernière option pour que sénégalais yi gën a defaruwaat, sinon gëm nañu dina ñëw demaat ci yeneen restriction yoo xamante ni moom moo gën a sévère.
En tout cas Amina Ndiaye, na Sénégalais yi conscient te xam ni feebar bi mi ngi fi, ñu respecté lépp loo xamante ne ni ay mesures barrières la pour feebar bi gaa fi jóge. Mais itamit Amina, état bi à chaque fois nañu fexe di jéem a servir ndaw ñi, di jéem a nekk seen place, parce que couvre-feu bi métti na, nit ñi liggéeyatuñu pratiquement. Ñi nga xamante ne ni garde guddi gi mooy seen liggéey sax, amaana ñi nga xaw a liggéey. Mais Amina, jaaykatu reer yi, maire bi jaay caakiri ci koñ bi, maire bi jaay tere ci koñ bi, ak ñeneen ak ñeneen, borom fonde bi, borom fast food yi, war nañ leen dimbali ñu xool ci yan anam nga leen di bàyyee ñu liggéey seen liggéey, soit ñu ubbi di jaay, mu am ay cag-cag yuy daw, parce que léegi yu bari yomb na, ñu dimbali leen parce que métti na. Toog di daw corona moom ba xiif rey la, yaakaar naa ne loolu beneen crime la bu nekk ci biir feebar bi, ñu bàyyi ci xel bu baax.
Xanaa da ngaa fàtte ne même cag-cag yi sax ci couvre-feu bi la ñu bokk, ndax tey jii comme da nga ne met bi jaay fonde tey jii ngoon la yaakaar liggéey ngir kii, donc bu fekkante ni dañoo tëj à partir de 21 heures, donc jaaykatu fonde bi du mën a bénéficier wu. Donc de même que cag-cag bi ngay wax na moom tamit ci couvre-feu la bokk, bu génnee naan day livrer rek, takk reer yi ni ñuy def ay moroomam lañ koy def.
Waaw, mooy li ma la wax rek, comme trouvé nañu benn solution pour kuy dem aéroport ci billet yi ak yu ni mel yooyu tamit beneen loi lay doon rek, parce que boo dee cag-cag yow di nga am ci loo tënku ni fii laa jëmee lii te fee laa ko jëmee, boo paree da ngay demaat ñibbi. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Am na ay pharmacie yu ubbi, kon war naa am ay fast food yu ubbi, parce que fast food itamit pharmacie la, ndax xiif rek feebar la.
Mais comme ni nga ko waxee rek, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Une semaine boobu nañu def suñu kéemtulaay kàttan ba gën a respecté li nga xamante ni rek moom moo di mesure barrière yi, respecté li nga xamante ni moom moo di couvre-feu bi. Tey ñaan Yàlla ñu am avancement ba bañ a yegg ci li nga xamante ni moom moo gën a sévère. Ba tax na nag dañuy daal di wéyal suñuy xibaar ci sortie bi nga xamante ni première dame Marème Faye Sall daal dina koy def démb. Tontu na ci question yu bari yoo xamante ni sénégalais ñoo ngi ko doon posé wu démb ak berki démb. Moom nag dafa nekk nit boo xamante ni amul Facebook ni Twitter, du topp réseaux sociaux yi, maanaam daal dem na ba woowee boppam old fashion. Nee na ku mu neex nga daal di koy woowee old fashion, ndax li nit ñi di woowee branchement moom nekkul ci yooyu jamono ji. Mais nag n'empêche que dégg na li ñuy teg ci daram lu ci baree bari, comme li ñu waxoon ni moom Marème Faye Sall dafa amoon problème mu xel ba ñu daal di koy isolé. Jàpp na ne lépp wër na ko ci loxol suñu borom te yal na nakale suñu borom. Yu bari nag ñoo ngi koy gis mu koy def, lu ci mel ni daal di dem xew, ñu koy gis muy fecc wala muy ambiance. Nee na noonu la ko Yàlla bindee. Nekk première dame du ko teree mu foo kafre xàppi. Nekk première dame du tee tey jii bu amee course bu mu war a mën a doxi mu génn doxi ko, ndax après tout doomu aadama la. Après tout fi ñëpp du mujj foofu lay mujj. Donc gisu fi lenn lu jari loo xamante ni day jël àdduna yenu ko tout simplement parce que première dame la, titre boo xamante ni commencé na tey te mën na jeex suba, mën na jeex ginnaaw suba, comme mën na jeex tey tey. Dafa jàpp ni daal àdduna da koy simplal boo bëggee dund mu neex.
Amina, Marème Faye Sall suñu yaay jooju di la maman de la nation, nekk na koo xamante ne ni ku am cër ci boppam la.
Daraja bi ko suñu boroom darajaal, doxewu ko, waxewu ko, muy loo xamante ne ni jàngat la boo xamante ne ni képp kuy doomu aadama war nga cee jàng. Li Sénégal di rëy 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 wala muy ndaw ndaw ndaw, am na ñoo xamante ne ànduñu ak son excellence, maanaam borom këram, monsieur le président. Mais moom boo waxee ay waxam, ñëpp benn baat bi lañu lay wax: ku baax la, ku yaatu la, ku serviable la. Mu nekk loo xamante ne ni lu am solo la. Mu am fondation sax boo xamante ne ni moom moo ko taxawal, muy Servir le Sénégal. Bi mu juddoo yàgg na, yàggul, waaye wër na Sénégal gi yëpp. Ñu koy ñaanal laawu sàmm ko, aar ko, ndaxte moom bu amee jàmm rek réew mi am jàmm. Ndaxte nag Amina, moom mooy soxnaay le président, ndax bu amulee jàmm suñu njiitum réew mënut a am jàmm. Nañu ko ñaanal jàmm ak salaam. Question yi nga xamante ne ni laaj nañu ko mu tontu ci, bokk na ci bi ñu naan dafa tàkkali ko ak sagoom, maanaam dafa dof. Am na nu ko journaliste bi doon laajee sax, mu ne ko yegg ci nee woon nañu damaa dof, waaye Yàlla nakari Yàlla. Ça veut dire que wax nañu wax joo xamante ne ni amul, teg nañu tuuma goo xamante ne ni amul ci ndoddam, mu nangu ko. Te boobu ba tey déggoo mu wax ci. Amoon na ay opportunité génn wax ci média yi, ku mu woo di nga ko wuyu, mais def ko. Dafa toog ba le moment important mu daal di wax waxam, daal di nekkaat ci jàmm. Ñu koy ñaanal Yàlla sàmm ko, suturaal ko, def jàmm ci réew mi.
Am njaare bi am, Yàlla na am jàmm, ñëpp daal di am jàmm. Donc brisé na silence bi ci ñi nga xamante ne ñoo ko doon dut baaraamu tuuma ci yu baree baree bari. Waaye du ñu yem foofu. Ci wàllum faux billet la ñu daal di wéyalee xibaar yi. Nekk na loo xamante ni nag chaque semaine une journaux yi daal di ciy bind affaire faux mayonnage. Fële na la ci diwaanu Mamel nag la waa dik teg loxo lu toll ci 1 milliard de francs CFA boo xamante ni lépp faux billet la. Ñu defoon ko ay billets yu 10 euros ak ay billets yoo xamante ni yu 50 euros la.
Am na solo torop mbirum faux monnayage. Yaakaar naa ni Amina, suñu jeunesse dañoo bëgg dërëm te nanguwuñu daj coono. Loolu nag Amina, boo bëggee am te doo daj coono, yaakaar naa ne am-am bi mën naa gaaw, waaye buñ la jàppee ba ne la nuus teg la sa place, di nga xam ni waroon ngaa daji coono pour am. Ñàkk du réer boroom. Yàlla nag buy defar day mel ni kuy yàq. Yàlla buy defar day yàq, da ngay yaakaar ni sax dalaa fàtte, fekk ne dalay defaral. Fii koo fi gis ba naw ko wala nga ñee ko, bu la waxee fi mu jaar, mën ngaa lem sa ay dëbës daw, parce que da nga naan du ma jaar ci yoon boobu ndax yoon boobu amul. Fekk ni am na. Yàlla day taataan jaam ba boo yoree nga xam fi nga koy def, boo yoree nga xam ni ngay dimbaliwee. Mais koo gis mu yor di pasar pasaree que ni am am ba baaxul wala am am ba méttiwul. Ku liggéey di nga jariñu. Coono moom du mës a réer boroom, allah kulli haal. Te ñu xam ni bakkan du rot mukk fekk wërsëgu boroom jeexul. Kon lu ñu dem liggéey, ñu gëm suñu bopp te xam ne lépp lu nit di am mën nañu koo am ci kaw ñu gëm suñu bopp, ci kaw ñu nangoo liggéey, nangoo tarbiyu suñu ay ñaari waajur. Bu ñu ko defee duñu sonn te lépp ñu yor dem ci jot.
Noonu la demee. Bu ko defee ñu daal di ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di faux prophète bu Kolda bi, ñu gën koo xam ci turu Daouda Ba. Moom nag ñoo ngi ko doon tuumaal li nga xamante ni moom moo di wàllum viol ci benn fillette bu toll ci 14 ans. D'ailleurs sax defoon nañu ay révélation que ni ñu ko naa sekk ak ki nga xamante ni mais moo di waajur bu jigéen bu xale bi. Jamono ji nag nee nañu bépp révélation boo xamante ni def na ko ci kanamu juge bi démb, da koo gën a enfoncé, maanaam day gën a wane ni moom coupable la ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu téye woon en garde à vue.
Ak lu mën a xew de, moom ragalul. Li muy def baaxul, ñaaw na, tilim na, waaye boolewu ko ak ragal, parce que mi ngi avoué rek moom boobu ba tey. Te nekk na loo xamante ne ni lu yombal liggéey bi ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy justice bi la. Ñu ñaan Yàlla rek, ñu ñaan Yàlla rek, Amina Ndiaye, ñu doxal yoon ci boobee dossier, parce que nag métti na trop nga am sa raq wala sa doom wala sa jarbaat bu am 14 ans, ab ponkalu jëmm jël di ko jëlantu ba jël ko ay jël-jël yu bari yoo xamante ne ni teguwul sax ci yoon. Yaakaar nañu ni Yàlla ci yoon def liggéey bu am solo, parce que lii moom mënul rafet, parce que lu ñaaw la te nekk na loo xamante ni bu ñu koy bay bayal mën naa dem ba law. Te du xale boobu kese lañu fa fekkoon, fekkoon nañu fa yeneen xale yoo xamante ne ni même bu dul moom amoon na ay soi-disant bëkk néegam yoo xamante ne newoon na dañuy jël ñooñu soxna. Ginnaaw sax ba ñu xoolee xale yooyu xam ni kenn yeggagul ci kawam, waaye am na yeneen i xale, parce que neuf xale nga fa yoo xamante ni war nañ leen xool.
Te yooyu yëpp war nañ leen a xool mu gaaw.
Comme ni nga ko waxee rek, ba tax na mbirum Diary Sow nag lañ ko daal di daaneelee tey. Ab benn saltige buy woo ci turu Abdoulaye Djibbo moom moo yëkkati ay kàddoom ci micro bu Sénégal, interview bi yaatu buñ ko defaral. Nee na kii nii di Diary Sow mi ngi ci loxol góor, loxol góor la nekk, waaye menacé na ku góor ki nga xamante ni moom moo ko yor. Nee na nag gaaw libéré ki nga xamante ni moom moo di Diary Sow, mu retourné waat ci famem, sinon dina ko yónnee ay jinneem ñu am nu ñu ko def. Moom saltige bi di Abdoulaye Djibbo moom moo ko wax, leeral ko ci li nga xamante ni moom la gis. Nee na kii nii di Diary Sow mi ngi ci loxol góor, te ku góor ki na gaaw libéré ko. Waaye am na leneen lu mu waxaat, nee na 2021 bi dina neex ba jaaxal Sénégal yi, ba ñu fàtte sax ni 2020 jotoon na fee jaar.
Ah, Amina Ndiaye, ñun de loolu la ñu bëgg, 2021 neex ba raw mboolem at boo xamante ne ni aw na ci àddina, parce que métit gi ñu dund ci 2020, dëgg la, Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy nattu, moom mooy tegaate nit ñi ay tawat ak yu ni mel. Mais bëgg nañu tamit am na ñu amaat bànneex, bëgg nañu ñu dundaat, te bu dee noonu la wax ni noonu la demee, Yàlla na demee noonu, parce que nag soxla nañu ko. Waaye mbirum Diary Sow dafa nekk loo xamante ni ñun ñëpp la jaaxal, ñun ñëpp la yëm, te ñun ñëpp ku ci nekk boo sañoon Diary Sow feeñ, mais mu feeñ ak bakkan, mu feeñ ak wér gu yaram, te dara bañ koo sonal. Comme nag nee na mi ngi ci loxoy góor, am na liggéey boo xamante ne ni moom ak ñu mel ni moom ci réew mi, parce que du fi jeex ba réew mi bari na ay saltige, bari na ay borom xam-xam yoo xamante ne ni bu yi amee rek dañ ciy soxla Amina Ndiaye seen yëngute, parce que bu ñu yënguwoo rek amaana suñu borom mën na cee def ndox mu sedd, te war nañoo yëngu ñoom ñëpp ba ñu retrouver waat Diary Sow, parce que au futur Diary mën naa servir ci Sénégal, parce que xale la, am na ay compétences yu nekk ci moom, te am na yaakaar bi état am ci moom ba yóbbu ko pour mu jàngi. Kon bu demee ween nii rek, képp koo xamante ni am na lu la Yàlla may, war nga koo utiliser pour ñu retrouver waat ki nga xamante ne ni moom mooy suñu sax ambassadeur la ñu ambassadrice, parce que dëkk moom boo fa génnee dem di ko représenter feneen rek, yow ambassadeur nga. Te nag moom ambassadrice lañu ko mën a xoolee. Yàlla na ko suñu borom nit mu feeñ ak jàmm, suñu borom sotti ci réew mi jàmm, ba képp koo xamante ne ni yow jàmm moo la tax a jóg rek nga am ko ba doyal.
Kon mi ngi noonu, xeebuñu ci kenn. Képp koo xamante ne am nga ci xam-xam, képp koo xamante ni tey jii mën nga dimbali police wala nga dimbali ay waajuram ba ñu mën a ñit kii nii di Diary Sow fu mu nekk rek, mën nañ ni ñëpp ubbi nañu seen ay nopp ak seen bët di leen xool ak di la déglu, ndax li yitteel askan bi jamono ji mooy retrouver Diary Sow, ndax Diary Sow dafa bokk ci suñu trésor yi. Donc maa ngi ñaanal Yàlla ñëpp jàmm, di la ñaanal jàmm yow Omar, yow mi may bokkal plateau bi saa su nekk, di la ñaanal alal ju bari.
Ah, alal moom bëgg naa ko lool lool, parce que Amina, ñàkk baaxul, ñàkk dafa metti. Boo xoolee sa moroom wala sa mag nga yor lu mu yor wala mu yor loo yorul, yaakaar naa ni bu fekkee amuloo ngëm wala amuloo lu nekk ci yow rek, mën ngaa dem defi ji naka su dul noonu. Waaye lépp rek ñu gën a fonkat waajur yi, ñu xam ni lépp mi ngi ci ñoom. La ngay jël di ko joxe ji sëriñ bi di ba sa waajur doo fekk dara, mais fekk sa waajur yi ngi gëm, fekk sa waajur ñu ngi bég di kontaan di am mbégte ci yow, sëriñ bi bu yeboo bu mu ñaan na tufli rek, dangay am ba liwu, dangay tedd bay terale, doo sonn, doo onk, dangay puus, dangay paas. Nañu fonk waajur yi.
Amal kon Yàlla nañu Yàlla muy féex ba ñuy ko laa ndeex. Noonu la demee mbokk yi, ñoo ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.